Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amoon mbégte, contentement saa su ne ñu leen koy faral di defee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité. Ginnaaw bu ñu doxantuwaatee seet si ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réseaux sociaux yi, mais it kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moo di milieu showbiz, muy Idaly Faramareen, Idaly sunu xarit. Tey nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom yi nga xam ne jot na fay jaax ci biir showbiz bi, lu ci mel ni ci diggante ki nga xam ne moo di Wally Seck, dox ci diggante ak Sidi Diop, jubóo bi nga xam ne am na fa, Sénégalais yëpp am ci contentement. Mais aussi barki de moo Ndiaye ñu gis délégué Amar daal di def li nga xam ne moo di mariage, ñu koy wax heureux ménage, en plus di ko ñaanal sëy bu barkeel. Ñu gis fa délégué taxawaay moom ki nga xam ne moo di Idaly moo aussi mu am fa taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, jàpp ci liggéey bi, mu nekk loo xam ne nii c'est à remercier. Mais laata loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct fii ci DKR ak 221 TV. Idaly, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum frère, maa ngi lay ziar Bito, di ziar Sénégal yëpp, di ziar àdduna fépp nit nekk rek ci àdduna, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñëpp, di ñaanal sama ñaari waajur, sama papa ak sama yaay, ak fa ñu nekk gën a leen fi ñu jógee, ak képp ku fa nekk ci barke Seydina Mouhamed, ak suñu yaay Mama Diaga, yaay Wally Ballago Seck, sama patron, sama xarit, sama président, sama woykat, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp am jàmm, di ñaanal siram jàmm jàmm bu baax, jàmm bu baax a baax ci barke Alxuraan karim.
Amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Dama xaw a tooy nag, moo tax instant voix bi mooy loolu neexul.
Tey moom Dafa mel ni voix bi dafa xaw a suufee.
Waaw, dafa xaw a suufee quoi, parce que dama xaw a tooy, mais teewul nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que lépp rek liggéey la, liggéey bay métti rek. Waaw, liggéey métti moom foog cër yi xaw a kii te Yàlla suñu borom dafa wax ne boo toogee ren ba déwén feebaroo, dara dalu la, amoo benn ndog-ndog, amoo benn jafe-jafe ci àdduna, xamal na Yàlla fàtte na la.
Dëgg la.
Kon man gëm naa ne kon dama bokk ci jaamu Yàlla yi Yàlla teg nattu may feebar, di am ay ndog-ndog, Yàlla di ko teggiwaat. Maa ñaan Yàlla suñu borom jeexal ko ci barke Alxuraan ak képp kum dal ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mu nekk lu am solo, ñu ngi la koy masawu aussi. Xam naa ne ci dérangement bi fekk nga yow itam nga xaw a sut yaram mi xaw a sutante, mais ñu ngi lay ñaanal tan bu baax a baax, di la ñaanal ak wér aussi. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi la, daanaka boo noppaloo rek Yàlla dina defaat lépp daal di ñëwaat à la norme. Mais Idaly, fi ñu njëkk a ñëwee mooy que li nga xam ne am na fi barki dem moo Njaay, ñëpp di ci coow, gisuma woon sax, xam naa ne nga wax ci, waaye xam naa ne am na kon am nga ci contentement, mooy diggante bi nga xam ne mooy Sidi Diop bi mu waajal li muy le 29, dem na seeti Wally Ballago, Wally recevoir ko, mu woo waxtaanee ba pare am Wally baat yi mu ko dénk. Bi nga ko gisee ci image wala fekkee fekk na la fa, lan nga ko dundee?
Waaw, di ci sant bu baax a baax, parce que yaakaar naa ñaari jullit yu am problème, xuloo mënul ñàkk ci àdduna.
Dëgg la.
Foo gis xuloo day am ci àdduna, comme jëkkër ak jabar dañuy jotee, papa ak doom dañuy jotee, yaay ak doom dañuy jotee, rawat na ñaari artistes yoo xam ne ay jeunes sénégalais lañ. Comprendre nga, nekk ci loo xam ne showbiz la, Yàlla nangu ko, naamte ñu ngi koy def, mais bon, coow mun cee ñàkk. Kon jubóo bu ci amee, ñun dañ ciy sant Yàlla ak nu mën demee. Donte en fait Wally lañu àndal, Wally mooy suñu artiste, mooy suñu patron, mooy suñu lépp. Comprendre nga? Tey moom lañu àndal te moom la ñu àndal ba ba ñuy dee, ba ba ñuy bàyyi musique nag, du ñu ànd ak keneen ku dul Wally, du ñu wax ci keneen ku dul Wally. Pour muy leer, man Idaly personnellement. Comprendre nga? Kon bu ñu juboo, Sidi Diop sama rakk la, man maa ko mag, sama rakk la, maa koy ñaanal jàmm, ku mën a woy la, macha Allah. Kon bu demee ba tey, bon, retrouvé ne war naa seeti kat yi nga xam ne moo di magam, patron, leader am, di ko xam ne moo ko fekk jiitu ci musique, di léppam, di papam ci musique sénégalaise bi, muy Wally Ballago Seck. Mu dem toog ànd ak staffam, ñu xalaat ne ah, instant kat comme ñu ngi am waajal dara, dem nañ ci artistes yëpp, nañu dem suñu nga xam ne mooy suñu xalifa général ci musique bi, Wally Ballago Seck, nga xam ne lu mu laal moo gën lu mu laalul. Ñu dem fa, mu baalu àq, ànd ak moom, mun ko yaay sama mag, won ma yoon, ñemee la ma, déy ma. Loolu dama ci kontaan. Ma ci kontaanu man damay nekk ku soxor, damay nekk koo xam ne kon baaxuma te soo biir lañ nekkoon, duñu ay noon. Surtout suma rakk la. Barki dem mariage bi nga ko bu ñu gisee dañoo saafonte, nuyoo, di ko ñaanal jàmm. Xale bu am talent la, macha Allah. Peut-être nag dafa juumoon lu baree bari, xam nga, xamul fu mu teg tànkam ba tax muy diir mbagg ak teganteeg Wally. Te Wally du moroomam ci showbiz, du moroom ci musique, magam la, papaam la ci côté showbiz. Dafa war a ñëw woon ko, mu woon ko yoon, incha Allah mu dem. Kon nag jiwoo boobu dama ciy kontaan. Te nag Wally nag du def lu dul dëgg. Wally lépp lu mu def dëgg la. Parce que xam naa ko quoi, man du question li ma nekk moom moo tax ma koy wax pour raayal kon diggam, déedéet. Dama ko xam. Bu ne nii laay def rek, nii laay def. Bu ne damay weex, damay weex. Bu ne du ma weex, du ma weex. Wally moo mel noonu. Parce que kenn amu ko, moom moom boppam ginnaaw Yàlla. Te xam na li muy def, comprendre nga? Kon li may wax rek moom, Wally xam naa li ci xolam dëggu na. Li ci xolam daf koo génne wax ko, parce que gis nga ñaan gi. Mais Sidi laay wax kay, moom laa xamul. Na dëggu li mu wax.
Est-ce que dina ko jëfee?
Waaw, loolu laay wax quoi, na dëggu ci li mu wax. Bu ko kenn xoqatati wala bu kenn xoqatati ba mu wax la Wally loo xam ne mooy loolu. Wala muy def Lenn gaaruwaale. Parce que souvent vidéo bi da ngay gis muy gaaruwaale wala affaire yooyu, te bon, donte waxul direct quoi, xam nga, mais dañuy xam ne mooy loolu. Ñun ñi nga xam ne nag ay soldat Wally lañ, ay Baye Fall Wally lañ, ay ndongo Wally lañ, ñi nga xam ne tey ñooy ay poulain Wally, di ay employé am, di léppam. Comprendre nga? Ñun bu jaarale yoon rek teg ko kaw, respecté Wally rek, ñu respecté ko, jàppale ko.
Mais gars yi nee nañ, ñu ci bëri nee nañ Sidy Diop jubóo gi à vrai dire maanaam day jaay bésam li nga xam ne moo di le 29. Ñii naan est-ce que tey le 29 bu jàllee loolu dina continuer ou pas?
Waaw, mooy li ma la wax, nee naa la na dëggu ci moom. Am na droit jaay bésam parce que Wally ku bëgg a jaay sa bés ci moom ngay ñëw. Te nangul na la ko parce que moom ku nekk xam na ne mooy jàppale ndaw ñi. Tey moom la Yàlla jiital ci musique Sénégal bi, mu nekk number one, moo fi raw ci musique Sénégal bi, loolu la Yàlla dogal. Comprendre nga? Tey kon bu Sidy ñëwee tey ne ko dama bëgg nga jàppale mu sama bés, ànd ak yaru dal, ànd ak staffam, Wally du def lu may recevoir ko. Te Wally avant mu koy recevoir waxtaan na ci ak staffam, waxtaan na ci ak première dame muy soxna, moo tax ñu recevoir ko fi nga xam ne moo di palais. Comprendre nga? Bi mu ñëwee dafa fekk président di nelaw. Toog na fa une heure de temps, 2 heures de temps.
Ñu jox toog na fa lu yàgg.
Waaw, bi mu ñëwee daa fekk président di nelaw. Toog na fa lu yàgg, ñu jox ko play, muy jouer play ay match ak staffam. Ba président yeewu, après ci président yeewu recevoir ko. Comprendre nga? Ci palais bi ñu wax ak moom, mu wax li ko andi ak li mu bëggoon. Président itam ak feexaayam, président ak baaxaayam ak xolam bu rafet, mu nangul ko loolu pare ñaanal ko, defal ko vidéo, àdduna toj, ñëpp ne Zénith bi Wally rek am loolu, comprendre nga? Kon na nekk dëgg ci moom. Mais président moom li mu génnee ci xolam, man xam naa ne dëgg la, triché wul. Président bi ko triché. Su ne damay weex tey, damay weex tey. Su ne du ma weex, du ma weex, kenn mënu ci dara parce que ku dul Yàlla àndul ak moom, Yàlla ànd ak moom. Voilà.
Mu nekk lu am solo, comme ni nga ko waxee, président moom dafa direct, ndax ñoom nee na ko tey Zénith daanaka fii du fii, à vrai dire fële la. Mais gis nañ tamit kii di Sidy Diop dem na li nga xam ne moo di fële ci Zénith pour préparer ji li nga xam ne moo di événement mais tey naka ngeen ko mën a jàppale yéen ñi nga xam ne tey comme que nee ngeen nangul nga neen ñëw na, ngeen dooleel ko?
Waaw, ni ñu koy dooleele mooy président dooleel na ko parce que ku xam ne ku nekk xam na ne président Wally Ballago Seck, macha Allah, Yàlla daf ko barkeel làmmiñam, lu mu laal day dem. Moo tax may la ba mu wëree ñëpp amul bruit, mais bi mu ñëwee ci kër gu mag gi, bi mu ñëwee palais, président recevoir ko, ñu nekk palais recevoir ko, xam na ne ñëw na ci ndaanaan, xam na ne mu ngi doog di ñëw ci papaam, xam na ne mu ngi doog di ñëw ci xalifa général ci musique bi, Wally Ballago Seck, parce que lu mu laal moo gën lu mu laal. Kon président jàppale na ko pare. Ñun nag bon, li ñu koy jàppale mooy comme président fu mu jëm rek lañ jëm, fu mu jëmul jëmuñu fa, muy Wally Ballago Seck. Comme jàppale na ko, bon, defal ko vidéo ba pare na ko Zénith du fii, du Sénégal, li ngeen def yëpp takk leen seen dëbës ngeen dem Paris, parce que affaire yi foofu la. Kon xam nga ni ku ko xor mooy wax loolu. Amul benn artiste bu mu dem wax ko loolu. Kon xam nga ne kon Wally maîtriser li nga xam ne moo di Zénith, maîtriser li nga xam ne moo di Bercy. Bu Sénégal lañ koy waxee. Yee bu affiche bi génnee daggal say dëbës nga dem, ñoo war a jiitu communication bi jiitu la nekk foofu. Comprendre nga? Parce que ñu bëri ñuy dem Zénith foofu lañ nekk, nekkuñ Sénégal. Je comprendre nga? Kon foofu nga war a defee communication bi. Te président loolu la ko wax. Ban artiste la dem rek mu ne ko artiste bi dañ ko wax naa ni nga mais kan nga ko wax mu teg ko ci yoon, teg ko ci code ba tax mu dem tey Wally Ballago Seck. Kon Wally amul soor, xol bu rafet la yor. Te Wally bu ko jàppalee ñun day mel ni jàppale nañ ko. Dante nag du ma ci wax.
Mais Idaly, tey nag dañuy waxtaan en tant que chroniqueur. Idaly, ñëpp xam nañ ne tu es un chroniqueur, maanaam tey li nga xam ne moo di actualité bu génn rek Idaly da ciy chronique lu am solo. Ñun ay animateur lañ, kon dañuy waxtaan en tant que chroniqueur et animateur. Idaly, da ngay jël Faramareen tegee ne ma waxtaan ak yow. Tey Wally Seck ak Sidy Diop juboo nañ, est-ce que tey showbiz bi du yàqu?
Non, showbiz mënul yàqu. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Ñun ñu koy def xam nañ ni ñuy defee showbiz. Jubóo Wally ak Sidy mënul tax showbiz yàqu. Bu dee xam nga showbiz en fait, non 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 non, ñun xam ne ñuy defee showbiz.
Waaw, expliquer ma la moo tax.
Xam nga lan moo tax? Sidy Diop dafa ñëw, Sidy Diop musul am problème ak Wally sax laay wax exemple. Waaw, musuñu am problème parce que fu ñu tase dañuy saafante nuyoo. Doon tegee da nga naan Sidy Diop musul dem kër Wally bu dul dara dafa am. Dem na fa ngir day jaamu soxlaam. Muy communication la bëggoon mu jàll, mu ñëw ci Wally. Wally nangul na ko loolu, mais teewul showbiz fa mu nekkoon ba léegi lay def nekk. Wally mën na dem ci Sidy Diop, ça dépend ci jeune bi, parce que Wally dafa am bés. Nitu Wally tam mën nañ dem ci li nga xam ne moo di soirée Sidy Diop. Mais teewul showbiz bu ñëwaatee fa mu nekkoon lay nekkaat wala lu ko raw, parce que xam na ni ñuy defee showbiz, ñu nekkoon showbiz, te Wally itam xam na lan mooy showbiz. Wally deful bad buzz, deful dara, li mu nekk dafa naturel. Je comprends nga? Njàpp mën na dem ci Sidy Diop soirée foofu Zénith bi, Ndeye Bane yaa mën a dem, Amadou Badiane, keneen ak keneen mën a dem. Même Ndeye Mbiri, le président, mën na dem, mais ça dépend moom moo xam. Est-ce que comprendre nga? Mais showbiz fa mu nekkoon ba léegi, man Italie fa laa koy téye. Wala lu ko raw, waaw. Délégué Amar tam suñu lépp fa la koy téye encore tam, parce que xam nañ lan mooy showbiz. Parce que showbiz mooy ki nga jàppale sa artiste. Tey bu Wally tëggee, Sidi tëgg, ñun dañuy def ba mu neex, dañ doon def, duñ ko bàyyi, duñ ci arrière neen. Déedéet, teewul après amuñu ak fii problème. Non, mais dañuy ñaan Wally Seck jëm ca kaw, lu ñu mën a wax, lu ñu mën a dóor keneen ba Wally sut leen ca kaw ci musique sénégalaise bi ñu leen sutee nii, mu nekk au top ba bay maay musique. Loolu la ñuy def, duñ ci bàyyi dara, virgule duñ ko ci bàyyi. Bul jàpp ne showbiz Sidi ñëw na rek, non, non, non.
Mais est-ce que itamit Sidi bu demee daal di feesal li nga xam ne moo di Zénith, ñëwaat fii saa?
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.